Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Gars yi, damay ñëw wax ci ñaari mbir quoi. Après vidéo bi ma def démb, ñu baree baree bari dañ ma yónnee message ci suuf, mun ma dugal seen tur fii wala di capturer message yi, mais ñu baree bari yónnee nañ ma message démb. Ñi ay prisonniers yu ñu libéré la ci affaire Pastef ak yu demee noonu. Ñeneen ñi dañ leen libéré parce que yeneen lañ leen jàppee. Ñoo xam te ne libéré nañ leen y a un an, y a 2 ans. Ñoo xam te ne ba léegi nii, ñenn ñi bi ñu leen di jàpp dañoo jëlaale seen xaalis. Police dañoo jëlaale seen xaalis. Ñii dañoo jël seen ay jaaro, ñii seen ay montre. Am na ñoo xam te ne ay 1 million, ñii ay 2 millions, ñii de après dañ dem def perquisition seen kër, jël fa seen ay yëf yóbbu. Bu ñu leen libéré, après dañuy delluwaat ci police bi di laaj seen ay bagages, mais da xool doo xam koy waxal. Li may wax ni yéen Sénégalais, ñun ñëpp ku nekk xam nañ Sénégal ni muy doxee, doo xam koy waxal. Imagine bu ñu la tëjee un an libéré, wala tëjee wala ñu tëj la 9 mois libéré la, nga dellu soit ni bi ñu la tëjee jàppee dañu jëloon sa lii, sa lii, sa lii. Dañ naan la demal fi, demal fi, demal fi. Sa avocat tam du am sax kan lay woo. Am na ñoo xam te ni benn portable, am ñoo xam te ni deux portable, am ñoo xam te ni seen trois portable lañ jël. Ñii xaalis, ñii seen ay montre, jël sa bagage yépp, pare libéré la, nga dellu soit doo xam kan ngay waxal pour récupérer sa yëf. Mais bagage yooyu fan la ko policier di yóbbu? Bagage yooyu fan la policier di dugal? Ñu baree bare ma contacté ah ni ma: "Grand, même chose, man jël nañ sama lii. Grand, même chose, man sama lii lañ ma laajoon, jël ko, récupérer lépp, xaalis bi tout, surtout xaalis. Fan lañ koy yóbbu? Fan lañ koy dugal?" Fii muy hôpital, muy prison, boo ñëwee jël nañ benn sachet, dugal ci sa lépp li nga moom, bind ko, nga signé, ñu signé, ñu jël copie yi denc ko, jël li nga moom. Am na casier yoo xam te dañ ciy tappe sa tur, yow prison, tappe sa tur, dugal ko ci, tëj. Bis bi ngay génn, boo signé pour génn, say kayit yëpp dañ la koy joxaat, nga signé wane ni jot nga kayit yi li nga déposé woon yëpp, nga xool ba mu ni mat na, nga signé wane ni delloo nañ la say bagage, nga dem. Mbuus boo sa mbuus ak sa bagage yi nga yoroon, ñu delloo la ko, nga dem. Moo xam un an, 2 ans, 3 ans ak lu ñu la munti tëj, say bagage di nga ko jotaat. Mais ñun Sénégal, ñi ñu libéré nii, amu ci kenn koo xamante ni delloo nañ la sa yëf. Gars yi dañuy sàcc bagage yi wala non, mais dafa doy waar. Deuxièmement, lu reetaan lu quoi, weeru koor gaa ngi jub si. Pour wax la ni ñi nekk ci nguur gi, ñi ngi voté loi d'amnistie, Macky ngi dem, mais gars yi duñ changé quoi, duñ changé. Sénégal lu a nekk am na fi ci weeru koor, lu ne am na fi weeru koor. Télé yi di teg ay émission bu affaire day dem ba nekk ay gaaruwaale, tarixa bi ak tarixa bële, ku ñëw rek wax yaakaar ni yaa gën a kii, ni ku nekk yëkkati sa tarixa teg lu ne mooy weeru koor gi, ñu xam nañ nu muy demee. Mais CNRA mos ngeen leen a dégg ñu wax ci? Mais depuis un moment gis ngeen patriote di préparer kooru patriote ay sketch, xëy na jot na TV lañ koy jàlle wala feneen lañ koy daal jàllale. CNRA génne na communiqué di artu. CNRA génne na communiqué di artu ci sketch yi ñuy waajal weeru koor geeg yu demee noonu ak élection yu jëm, ñu moytu def lii, ñu moytu def laa, ñu moytu def laa. Dara waralul seen communiqué bi lu dul sketch yi nga xamante ni moom la kooru patriote yi nga xamante ni moom la gars yi di waajal pour tournage yi. Moo tax ñun patriote yi, nuñ ci mën a jàppee rek ba sketch yooyu noonu jàll, mooy ñoom booy Lamine ak gars yooyu li ñu war nar a def noonu noonu, nañu fexe ba affaire bi jàll. Parce que am nañ droit def seen sketch di sensibiliser, di waxtaan ak patriote. Ñun boobu moo ñu gënal seetaan ñooñu, moo ñu gënal seetaan leneen. Donc loolu moo waral CNRA génne communiqué di artu, moo lay wax ni ñii duñu mës a changer.